Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mbokk internet Medina TV HD, ñi ngi leen di toppal li nga xamante ne moom moo am fii nga xamante ne moo di appelu Seydina Limaamu Laay bi. Ba tey ñi ngi Yoof rek, mais nag maa ngi fi nga xamante ne moo di kër Soxna Caba Laay, mu jël waañ bu mag tuddee ko ki nga xamante ne moo di way juróom bu góor, mu di waañu Maam Alsaan Laay. Macha Allah, maa ngi fiy soog a yegg si, mais nag plat may romb heure xéwalu la, damay daal di dugg ci biir rek, daal di leen won Soxna Caba Laay naka lay defee appelam fi nga xamante ne moo di Yoof.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Ñoo ngi ci waañu Maam Alassane Laay. Soxna Caba Laay di doomam jiite waañ wi. Soxna Caba Laay ibnu Maam Alassane, Maam Alassane ibnu Seyna Mandione, Seyna Mandione ibnu Seyna Limaamu, borom wooteb tey bi. Du ñu def lu du sant Yàlla bu wér, sëlmal ci yonent bu tedd bi, sëlmal ci Maam Baye Laay mi ñu fi indi. Ñaan Yàlla bépp soxla bu fi nit indi, Yàlla na ko Yàlla faj. Waañ mi nag, Soxna Caba Laay mooy bopp bi, mooy sunu sëriñ. Tudde ko Maam Alassane Laay, baayam bu tedd ba, waajuram bu tedd ba. Ñu ñëw nag nekk ay élément am, nekk alalam. Fii waañu ku fi ne rek alalu ci Soxna Caba Laay nga. Nangu ko lool ndax oyofam ak baaxam ak bëgg doomu aadama ak yëg nitam. Gis nga fii mu nekk, bu ko neexoon toog ca kaw ñu fekk ko fa, moo nuy fekk si waañu xuus ñëw. Ñi fi nekk ñëpp ay mbokkam lañu, ku mu bokkal benn ndey bokk naa yow benn maam. Soxna Caba nag baax la war a def, ndax sëtub yonent la, waaye sëtu buur la. Maamam Jal Jóob rek a gor Ndakaaru gii nag bën dëkk. Jal Jóob moo jur Daawuda, Daawuda Jóob moo jur Malick, Malick moo jur Alsaan, Alsaan moo jur ajaratu yaayi mbay mii di waajuram bu jigéen. Kon Soxna Caba sëtub yonent la, waaye sëtu buur la. Kon lu mu def ci lu baax doyul, waaye mu ngi ci Laay Maxtaar. Waañ wi barki dem ba tey nit ñaa ngi ci. Xar yi danoo yeew ba doyal, nag yi danoo yeew ba doyal, ginaar yi danoo yeew. Bi muy commencé bu sóoree 5 kilos ci la yem, waaye tey sóor nañu 25, mu ngi nii 25 mbana. Nee na boo waxee mu ne ba may commencé ci kaldu laa commencé woon, doon jëm nekk xale, kaldu jën. Baayam ñaanal ko ni ko demal. Soxna Caba taxaw fëgg dënnam ni man sama maam déy na ma ni bu ñëpp bàyyi woon appel ma tey. Loolu nag bu liggéeyal sa maam, liggéeyal sa waajur lu baax doo ko am. Soxna Caba nag mu ngi lépp lépp doy saawaan baawaan. Doo ma déglu ma dox loolu ba jàll. Dama ni fa tubaar fa kàlla macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Soxna Caba daal, Soxna Caba la daal. Sëtu bu yonent la, mais sëtu buur la. Jalay maamam jal moo jur Daawuda, Daawuda jur Malick, Malick jur Alsaan, Alsaan jur ajaratu yaay mbay mii ni ziyaare. Dama ni su defu lu baax kenn du ko def. Sama maamay yonent bi, sama maamay buur, jal mi gor Ndakaaru rek kay maamam. Caba baax rek la war a def, ndokk ba mu baaxee moo demee nga yaay jël sëriñ Ndakaaru jël borom réew mi, ndokk ba mu bëkkee fu baax, dëkk fu baax, xam ni daa war a wax baax, waaye Yàlla da kaa boole jëmm ju baax muy El Hadj Sidi Ndoye borom këram. Koo ko jël, koo ko jël bëgg ko, waajal ko, téye ko. Nee nañ dooley jigéen góor dooley saxaar raay, waaye dooley jigéen góor Caba lu mu mën El Hadj Sidi Ndoye la. Nu koy ñaanal nag Yàlla na dund 140 at, dund ba lii mu téye mook Adja Caba seen njaboot téye ko. Kontaan nañu lépp lépp gaañ bi, mais xam nga lu ma la ciy tegal, appel rek nekk naa liberté, kenn mënatunoo téye. Covid 19 dee na, il est mort.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di njugalaatu Njuga Jóob nekk président waañu Bayraan. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, ñu ngi julli si sangu-sang yi Seydina Imaam Allaahi mi waral bis bi tey. Di ñaan Yàlla may ñu lépp lu ñu fi ñaan Yàlla nangu ko. Waaye nag suñu waxee rek ñuy gërëm waañu Bayraan, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax lii ku ko gis xam ni ay jàmbaar fi nekk. Ñu ànd ak suñu sanga, suñu xarit Soxna Caba Laay Caw mu Bayraan.
Mu tette ñu, teg ñu si yoon ba nu mën lii nii. Tey soo ñëwee si waañ bi da ngay kontaan. Tey waañ bu toll nii ñu togg lu mat 25 mbana, di jox ay dal, ay dalu jàmbur, di leen jox, di leen teral ngir ñëpp bëgg, di jox ambulant yi, di jox ñëpp. Kon daal tey kontaan la ñu am si waañ bi. Waaw, loolu sant Yàlla, ndax moo na demee neneen, mais kon bu ñu toogee ñaari at appel ñu ba Yàlla dogalaat tey appel ñu waat, dañu sant Yàlla bu baax, di gën a julli si sanga bi Seydina Imaam Allaahi, ndax ku xam appel yëg-yëg la si ñun. Appel la ñu am, appel mooy suñu fier. Kon tey suñu toogee ay at defuñu ko, mais dañuy am nangu dogal, xam ne Yàlla moo nama loolu. Waaye tey ku ñëw xam ne tooguñu woon, ñu doon liggéey bu baax. Waaw, du ñu fàtte Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, ndax Seydina Baye Abdoulaye moo ñu tete, ñun moom la ñu xam. Seydina Baye Abdoulaye Thiaw dañoo juddu rek gis ko, mu xamal ñu Baye Laay, xamal ñu kon mooy baayam Seydina Issa Rohou Laye. Kon nag loolu suñu xol mu ngi koy jooy, suñu xel a ngi koy jooy. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokki leeram te taaj ñu si barkeem. Di ñaanal suñu xalifa, suñu maam, suñu soppe Mouhamadou Doudou Makhtar Laye, kii doomu Maam Ndione, kii doomu Baye Laay. Kon ñu ngi mbég te am kontaan ci Seydina Ababacar mi nga xam ne tey moo fi toogal Baye Laay. Di kontaan, di ñaanal waa ñu Bayraan, góor jigéen, di ñaanal soxna Cabalaay ak borom këram Sidi, waaye di ñaanal axlulaahi yëpp, góor jigéen, mag ndaw. Kon daal bég nañ, daal bég nañ, parce que fii ku fi ñëw tey di nga xam ne lii lu rafet la, ku fi ñëw tey di nga xam ne lii mbégte la, ku fi ñëw tey di nga xam ne lii ndam la. Kon nag ñu ngi ñaanal suñu xalifa Mouhamad Doudou Makhtar Laay, Yàlla yàggal ko te dëgëral ko.
Allahumma salli ala Muhammadin.